Waa ji DJ Secka la nu koy wax. Sen TV la nekkoon, jóge fa. Léegi mi ngi ay Sénégal 5, xawma Sénégal 4. Dañu ko invité tey ci benn émission. Benn émission lañ ko invité. Gel bi laaj ko lan nga xam ci Adamo Boss day Negri. Léegi xaaral ma tegal leen appel bi, doog a continuer samay wax. Xaaral ma tegal leen ko ngeen mën koo déglu.
Non, bien sûr, bien sûr, dañ koy traité quoi. Ma dugg incha Allah. Kon yow laay déglu quoi, parce que Abdoulaye Diop Khass
Eh mbay, maa ngi teg de. Déglu leen.
Léegi saa Surtout.
Vie da lay topp. Ouais.
Nan nga gisee Adamo Boss de Negri? Saa yi mooy yëngal réew mi, mooy buzz. Ah, ñu ci bari ñu ngi naan Adamo mooy toj réew mi fu mu toll nii, mooy juge bi.
Écoutez, man, pour man, on fait trop la promotion de la médiocrité. On fait trop la promotion des choses qui ne sont pas vraiment à faire la promotion. Man, personnellement.
Negri saa yi Surtout.
Vie da lay topp. Ouais.
Nan nga gisee Adamo Boss de Negri? Saa yi mooy yëngal réew mi, mooy buzz. Ah, ñu ci bari ñu ngi naan Adamo mooy toj réew mi fu mu toll nii, mooy juge bi.
Écoutez, man, pour man, on fait trop la promotion de la médiocrité. On fait trop la promotion des choses qui ne sont pas vraiment à faire la promotion. Man, personnellement, man Secka, am na ñoo xamante ne du ma mës a seq ak ñoom sax plateau bay wax ak ñoom. Aw ma du xalaatuma ko sax. Parce que pour man, je dois pas participer à certaines choses. Parce que dégg naa day génne ay vidéo ay xale jigéen, gis naa ko muy saaga ci réseaux sociaux yi, di wax lu ko neex. Au fait, kooku pour man jarul sax nga jënd sa connexion di ko yàq ci moom. Je suis désolé. Xaw ma ko, xamuma, je le connais pas, mais man Secka du ma yàq sama connexion ci moom. Xëy na nag moo ma gën a siiw, moom lañ gën a xam, parce que voilà, mu ngi def lu bon wala mu ngi def lu baax, whatever. Mais man li ma jot a dégg ci moom dara baaxu ci, ak ñeneen ñi mel ni moom aussi. Il faut qu'on arrête de les soutenir. Il faut qu'on arrête de les donner même de l'argent, parce que xam nga bu ñuy def seen direct YouTube boobu, ñun ñu leen di seetaan, on les donne de l'argent parce qu'ils gagnent leur vie sur cette bêtise là. Et man, pour man, il faut qu'on arrête de financer lu bon, parce que bu ñu amatul xaalis, bu ñu dootuñu fi nekk di def seen yëf yi. Ah, ñun ñoo leen di financer, ñun ñoo leen di dooleel. Je pense qu'il est grand temps quand même qu'on recadre les choses et que ñu moytu. Xoolal keroog dama seetaan benn partie, Mouhamed rakku Waly, ñu woo ko téléphone, Mouhamed ci kaf, Mouhamed di ko saaga. Mu jëloon publier ko. Léegi ñi bañoon Waly Seck ak waa këram yëpp dañ ciy jël après ci leen jaaree di wax lu nekk. En fait, pourquoi tu fais ça? En fait, je me demande.
Parce que conversation bi nga xam ne Ak yow.
Privé la woon. Privé la woon. Man tey.
Léegi gars yi, dama leen di wax benn affaire rek, benn affaire laa leen di wax, benn affaire. DJ Secka mi xaw ma ko benn. Nee na moom man li may def dama ci am xaalis bu ngeen may seetaan. Instagram kum fay? Kan la Instagram katt tuunu ndeyam fay? DJ Kessa, yow yaa xiif, man xiifuma. Man ñii dama leen di bégal, amul ku ma ci mas a jox cottu ndeyam pour ma bégal ko. Ngay kat sa ndey di duul naan YouTube ak Instagram kan la fay? Man may liggéey, damaa bokk ak yow. Man may liggéey, damaa fayeeku cottu ndeyam bay toog ci ay média, man ñu may fay. Man Instagram bi dafa fay tuuru ndeyam. Man damaa defee live YouTube bay gañe xaalis si YouTube beeg ñi leen di seetaan. Kan la ni fay? Kan la ni katt tuunu ndeyam fay? Kan la ni fay? Bala ngaa wax doo kat sa tuunu ndey nga réfléchir. Benn bi nee na Mouhamed bu Wally Seck ba ma woowee di ma saaga, dañ koo jël dugal ko te en privé la. Yaa mën a kat sa data, yaay duur. Yow yaa mën a teppi sa lëfal ndey DJ, yow DJ Secka. Tey lay seegi sa lëfal ndey ba mu mel ne gere su bëy gu nu congelé. Bës nga bëgg dinaa may bës sa cottu ndey Tambacounda ba Ziguinchor. Xanaa xamoo fi nga dugg. Man sama taat bi ku ci mës a dugg, bu ma doxatee sa ndey téere ñi nga ngaay, man du ma maye cottu ndeyam. Ban lay interroger ngay wax, dangaa waroon a xam li ngay wax. Rakku Wally Seck Mohamed dafa woote en direct, gaa yëpp ko seetaan, public en direct. Mu xam ne maa ngi live, mu woo ma di ma mbalak, di ma saaga. Booy enregistré loolu dugal ko, boo xamul da ngay laaj. En plein maa ngi def live YouTube, sama YouTube moo ngi 3000 personnes, ñëpp ko seetaan. Wootewul en privé.
Bala ngaa duul da ngay noppi. Mohamed daf ma woo du am ngay duul naan yow yaa ngi duul te xamoo information. Katal sa.